أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 72 bi ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Tey ñu jël xadiisu 15 bi ci bunt bi nga xam ne mooy baabul xusli wa xukmil junub, nga xam ne ci lay leeral lu aju ci sangu farata ak atteb ku jana baw. Mu ne an Aïchata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inni laa uxillu almasjida li xaaidin wala junubin. Rawahu Abu Dawud wa saxaxahu Ibnu Xuzayma. Xadis bi da ko indi ngir leeral ki nga xam ne dafa janabawu wala mu gis baax, ndax dana mën a dugg ci jàkka wala déet. Mu ne an Aïchata radiyallahu anha qaalat, jële nañ ci suñu yaay Aïcha, muy soxna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane inni laa uxillu almasjida li xaaidin wala junubin. Man day duma daganalal kenn jàkka ji, duma ko daganalal li xaaidin ci koo xam ne dafa gis baax, wala junubin wala koo xam ne dafa janabaw. Maam duma daganalal jàkka ji ñaar ñii, mooy ki nga xam ne dafa gis baax ak ki janabaw, ñooñu waruñoo nekk ci jàkka ji, waruñ fee dugg. Xadis boobu mu ne rawaahu Abu Dawud, al imam Abu Dawud génnee na ko, wa saxaxahu Ibnu Xuzayma, al imam Ibnu Xuzayma wéral na ko. Xadis bi nag coow lu bari da ci am ci diggante boroom xam-xam yi, boroom xam-xami xadis yi, am ci ñoom ñu ko wérela di ne wérul, xadis bu wérul la, am ci ñoom ñu ne wér na. Kon xadis la boo xam ne ak wuute dafa am ci ak wéram. Coow.
Lu bare bare ci am ci seen biir, donte nag liñ jàpp li ci gën a dëgër moo di ne ak ñàkk wéram. Waaye xadis bi lii muy tegtale nii moo di ne ki nga xam ne dafa janabawu wala ki nga xam ne dafa gis baax wërta dugg ci jàkka. Am na beneen aaya bu koy tegtale, ndiki noonu am na beneen xadis bu koy tegtale. Wax jooju it li ëpp ci boroom xam-xam yi moom lañ wax, moo di ne ki gis baax wala ki nga xam ne dafa janabawu du dugg jàkk. Li ëpp ci boroom xam-xam yi moom lañ wax. Bokk na ci ñi ko wax mooy ngirum Malik, ngirum imam Malik, ngirum imam Abu Hanifa, ngirum imam Shafii, ndiki noonu ngirum imam Ahmad. Waaye ñooñu bu dee ci ki nga xam ne dafa gis baax. Bokk na ci seeni tegtal li borom bi tabaraka wa taala wax ne: yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu alsolata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu. Suñ borom bi dafa wax foofu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi gëm, laa taqrabu solaa, bu leen di jege julli ga ak fa ñuy jullee. Firin woowu boroom xam-xam yi as-solaa foofu ñenn ñi dañ ne liñ ci jublu mooy béréb bi ñuy jullee. Ku la aaye béréb ba ñuy jullee nag, julli ga ci boppam waxi nopp. Kon laa taqrabu solaa foofu lim ci jublu mooy jàkka ya, béréb jullikaay yi, bu leen koy jege. Kon it bu leen jege julli ga, ñaar yépp. Kon bu leen koy jege wa antum sukaara, te fekk da ngeen a màndi. Loolu mi ngi koy wax avant sàngara di araam. Après Yàlla dafa aaye sàngara ne ci commencement bi waxtu julleeg yu mel noonu la leen ko aaye woon. Bañ demee ba ca kanam nag mu door leen ko aaye complètement. Kon laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun, mbate ngeen xame li ngeen di wax. Xam nga ku màndi du xam li muy wax lu mu. Kon bu mu jege julli ga. Waaye loolu moom biñ wàccee nag araamal sàngara complètement, booba la loola jeex. Sàngara moom léegi kenn waratu koo jege, kenn mënatu koo naan, lu xaraam la, ba ku ko naan sax dañ lay dóor dóori yoon. Mu ne wala junuban, koo xam ne dafa janabawu it bu mu koy jege, illa abiri sabil, lu dul koo xam ne dafay romb jàll. Kon ki janabawu dañ koy aaye mu romb ci jàkka ji, lu dul rek dañ koy aaye mu sax ci jàkka ji, lu dul daal bu dee ne dafa bëgg a romb rek jàll, moom loolu may nañ ko. Firin wii ñu bari ci ñiy firi alquran noonu lañ ko firee. Ndiki noonu ñi nga xam ne ñooy kàngam yu mag yi, ñu bari ci ñoom firin wii lañ lënkal ne mooy li aaye bi firi. Donte nag am na ci ay borom xam-xam yi wax ne aaye bi firiwul loolu. Yaa ayyuhallazina amanu laa taqrabu solaa, ñoom dañ ne li borom bi wax foofu mooy bu leen jege julli gi, mooy bu leen di julli wa antum sukaara, te fekk da ngeen a màndi. Niki noonu wala junuban, te bu leen di julli te fekk da ngeen a janabawu. Illa abiri sabilin gi ñoom ñu fireeku lu dul koo xam ne ab dafa nekk ci tukki, maanaam ku nekk ci tukki amul ndox ma, kooka mën naa julli te fekk dafa janabawu, mu dem rek tiim. Waaye nag boo dee xool firinu njëkk wa mooy li nga xam ne mooy li gën a wér, moo di ne aaye bi Mi ngi wàcc, lim ci jublu mooy bu leen di jege julli gi wala place ba ñuy jullee yépp. Illa abiri sabilin gi jubluwu ci ki nga xam ne dafa tukki, waaye lim ci jublu mooy ki nga xam ne day romb ci jàkka ji. Ndax ki nga xam ne moom day tukki, bi mu paree ci lool rek mi ngi dafa daal di ñëw ci ay atteem. Wa in kuntum marda aw ala safar, daal di tàmbali nekk ci ay atte ki nga xam ne day tukki wala mu feebar, ñooñu ni leen da ngeen di tiim bu fekkee ne amu leen ndox wala yu mel noonu, wala ngeen ragal a utiliser ndox ma. Kon aaya bi dalil la bu dëgër ci li ëpp ci borom xam-xam yi wax ci ne ki nekk ci gis baax, niki noonu ki nga xam ne dafa janabaw, mooy ki sëy wala mu gis mën yu te sa ngoogul, munta dugg ci jàkk. Beneen mbir ba, maanaam li koy tegtale, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax yaay Aïcha radiyallahu anha ne ko jox ma sijaada gi ci jàkka ji. Yonent yaay Aïcha radiyallahu anha ne ko moom dafa gis baax, mu ne ko sa gis baax gi, maanaam deret baax gi nekkul ci sa loxo yi, kon loxo bi dugg ci jàkka ji jël ci sijaade gi jox ma loola moom dara nekku ca. Dane ko naawi lii nii alxumra min al masjid, jox ma sijaade gi ci jàkka ji. Qaalat fa qultu inni xaaid, nee na ma ne ko man dey dama gis baax. Fa qaal inna xaydataki laysat fi yadiki, sa gis baax nekkul ci sa loxo, maanaam dereeti baax ji nekkul ci sa loxo bi la taq, kon man nga dugg ci jàkka ji jox ma sijaada gi. Xadis boobu xadis bu wér la, al imam Muslim génnee na ko. Kon xadis boobu bokk na ci liy tegtale ne nekki kon ku gis baax kat mënoo sax ci jàkka. Jooju wax nag moom lañ jàpp ne mooy li gën a dëgër. Amaa ñi nga xam ne nag dañ ne ki gis baax ak ki nga xam ne dafa gis janaba, dafa janabawu mën naa sax ci jàkka, ñoom dañ ne aay bi firiwul la taqrabu salaa, firiwul bu leen jege jàkka ji, waaye bu leen jege julli gi la ci firi. Daa di wax ne xadis bii nga xam ne moom lañ tegtaloo muy xadis bii ñu jàng ci bunt bi tey, inni la uxillu al masjida li xaaidin wala junub, ñu ne xadis boobu wérul, waaye nag da leen di desee xadisu yaay Aysa bii nga xam ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne jox ma sijaada gi ci jàkka ji, mu ne ko dama gis baax, mu ne ko gis baax ki nekkul ci sa loxo, mooy deret ji nekkul ci sa loxo. Boobu moom pour ñu am ci tontu buñ koy tontu bu dëgër dana leen jafe. Kon li gën a wér moo di ne ki gis baax du dugg ci jàkka ji, lu dul daal bu fekkee ne day romb rek jàll, niki noonu ki nga xam ne dafa janabawu. Mu des nag bu fekkoon ne dafa jàpp, ki janabawu bu fekkoon ne dafa jàpp, ndax danañ ko may mu toog ci jàkka ji ginnaaw bi mu jàppee. Xam ngeen ne jàpp mi day wayefal janabaw yi. Loolu am na ay asar yu ci ñëw ci saxaaba yi. Am na asar boo xam ne Ata moo ko riwaaya, wax ne saxaaba yi daanañ jàpp bu fekkee ne dañoo janaba daal di dugg ci jàkka ji toog di waxtaan. Kon loolu ay saxaaba doon nañ ko def, waaye nag li gën a wóor daal mooy bàyyi ga nga xam ne jëfee ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi jege jàkka jamono bi nga xam ne dangaa janabaw, wala jamono bi nga xam ne jigéen gi dafa gis baax. Bu fekkee ne jigéen gi dafa gis baax te mu bëgg a déglu xutba ya nga xam ne mooy jàll ca jàkka ja wala yu mel noona, nay moytoo dugg ca jàkka ja, nay moytoo dugg ca jàkka ja, waaye na toog ca bitti foo xam ne dana mën a déglu lam bëgg déglu, moo xam ay xutba la, moo xam ay dars la. Comme que microphone yi mi ngi joxe, bu toogee ci bitti dana dégg, bu ko defee mu toog foofa déglu lam bëgg a déglu, waaye du mën a dugg moom ci jàkka ji di fa toog.
Loolu lu jara bàyyi xel la. Lii kon day tegtale ne jàkka dafa doon béréb boo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo fonk lool, ba àgg sax ci ki nga xam ne dafa yor yenn xaal yi ci ñàkka seet masalan wala yu mel noonu, mu ne ko bul dugg si. Nga giseat encore même ki nga xam ne dafa yor ay xeet yoo xam ne it day lor nit ñi, kooka it dañ koy aaye mu dugg si ci jàkka ji. Comme masalan ki nga xam ne dafay lekk soble wala muy lekk laaj te deful loo xam ne day dindi xet ga, nga xam ne da ko lekk noonu bàyyi xet gi noonu di xeeñ ci gémmiñ gi, kooku it dañ koy aaye mu ñëw di julli si àndaale xet googa, ndax day lor ñi nga xam ne dañuy nekk ci jàkka ji. Loola it da ciy dugg képp koo xam ne yor nga genn xeetu xet, moo xam xeeti poqtaan la wala xeetu gémmiñ la wala xeeti yére la, maanaam lépp loo xam ne daal boo fi duggee da nga tax ba nit ña di loru, kooku dañ lay aaye. Waaye nag ñaari bunt yi bokkul, maanaam ki nga xam ne dafa janabawu wala mu gis baax, li tax ñu koy aaye jàkka bokkut ak buntu kële. Kële moom day lor nit ñi moo tax ñu koy aaye jàkka ci. Kële kee nag loolu moom mbiru jaamu Yàlla la, maanaam borom tabaraka wa taala ni mu ko aaye julli noonu la ko aaye jàkka ja, nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ko aaye. Way laa mën naa bañ a lor kenn moom ci gis baax gi muy gis baax, bu dee ne defaru na bu baax, ne jigéen ñi mën nañoo defaru ba nga xam ne yooya du toq fenn. Niki noonu bu dee janaba o ja moom kooku atte la, moo comme ku tojle ci njàpp wala yu mel noonu ñoo bokk atte, ñooy nuroo. Waaye borom tabaraka wa taala moo ko aaye mu bañ a jege jàkka ji ndax màggal ci jàkka ji. Kon loolu daal lu jara bàyyi xel la, jàkka yi ki nga xam ne dafa janabawu wala ki nga xam ne dafa gis baax na koy moytu bu baax. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل، لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل، إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عادتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا، وعليم بت منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى، وجبان نال غاية أين.